RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Ni ña ñuy rus ba tax ñu ni duñu sukk, dañuy sukk. La reine Elisabeth mu ngi ne bu réception jotee, jigéen ñi ñëw ci réception yépp, ku ko nuyu da ngay sukk. Au nom de quoi? Parce que elle est la reine d'Angleterre rek nga sukkal ko. Doo sukk ngir sa bopp. Moo tax kii sukk sukkul pour keneen, pour boppam lay sukkal. Day wan déjà kenn ki lan mooy aperçu personnalité. Moo tax gis nga Alquran insisté ci yonent bi ak waa këram pour wax leen ni leen. Moo tax gis nga aaya bi war nañ ko diri fii ci Sénégal. Wala tunkixu lmushrikaat xatta yu'minna wala amatun mushrikatun wala amatun muminatun xayrun min mushrikatin walaw ajabatkum. Wala tunkixu lmushrikina it xatta yuminu wala abdun muminun xayrun min mushrikin walaw ajabakum. Yàlla dafa wax ci Alquran ni jigéen bi ñu jàpp ni ci famille bu noble la bokk, nee na bu gëmul Yàlla, bu gëmul Yàlla, lu nit xeebu xeebu ci yéen, bu leen nangu mu takk seen njaboot. Parce que nit ku gëmul Yàlla, yaay gisati fa mu bokk, Yàlla gisatu ko. Ndax Yàlla gëm lay identifier nit, mais du identifier nit ci famille. Bu dee jigéen bi it muy wut jëkkër ba tey, la même chose. Am na koo xam ni famille ba mu bokk, lu mu rëy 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 rëy, am na loo xam ni boo ko yëgul ci moom, fekkal ki gën a woyof te nga yëg loola ci moom, nga jël ko ànd ak moom. Moo tax tànn la Yàlla bëgg, mais Yàlla bëggul ku taamu. Waaw, dinay faral di tardel yu bare ndax taamu taamu yi. Waaw, mais Yàlla li muy bëgg moo di li yonent bi waxoon. Looloo tax di firi aaye yi di ko dégg di baax. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha bokkul ak laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha. Lu ma tax xàmmee la. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla mooy wax ni duma teg kenn lu ma yëgul ni àttan na ko ba noppi. Lu nit àttanul duma ko ko teg. Kon loolu ndegam Yàlla mi sañ moo dul teg nit lu mu àttanul, kon keneen du ko sañ. Mais bokkul ak laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha. Boobu xam nga ku ko moom mooy jëkkër ji ci kër gi. Jëkkër ji ci kër gi bu amee métier it te Yàlla dogal jamono mel lu tax amagul fu mu daan dooleem, bu ñu ko toroxal ndax dépense. Am na métier, am na jom ja, waaye Yàlla day defagul mu dajeeg la muy daane dooleem.
Kooku ku ko toroxal ndax dépense, Yàlla nee na mën nga attaqué, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha wa sa yajcalu llahu nag boo muñee tuuti baada usrin yusra. Looloo tax jom Yàlla wutalu ko màndarga. Jom buy sol laafa wala jom buy musóoru amul. Jom jom la tudd. Moo tax keroog bi Sayyidatna Maryam yaayam Hanna bi mu ëmbee Sayyidatna Maryam, moom yëgul ni jigéen la ëmb, ndax yéeneem mooy jur góor. La xel ma nekk ci góor moo tax mu sañ ni rabbi inni nadartu laka ma fi batni, wax muharraran te waxul muharraratan. Nga xam ni góor la bëggoon. Fa taqabbal minni innaka anta samiu alalim. Mais falamma wadaatha qaalat rabbi inni wadaatuha untha. Doom ji juddu nekkul góor, nekk jigéen. Mu ne oh, malheureusement c'est un garçon manqué. Baatu garçon manqué boobu choqué Yàlla, parce que Yàlla jom ji mu mën def ci góor, même jom bi la mën def ci jigéen. Bis bu ne nga gis jigéen bu yilif góor ndax jomam ak faydaam. Kon garçon manqué amul. Waaw, dafa tolloog sunu borom, ku nekk rekk foo taamu mu rëddal la. Looloo tax comme ni leen ko góor gi waxee ci gàmm gi, ci naan sunu bàjjan boobu muy tudd Rabiat al Adawiya. Xoolal ni l'islam bi toll ak li fi jaar ci ay ñu kenn xamul nu ñu toll, ak li alquran indi, ak li alquran tudd ci aljanna, tudd ko ci safara. Kuntum azwajan thalatha fa asxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana wa asxaabu almash'amati ma asxaabu almash'ama wassaabiquuna assaabiquun ulaika almuqarrabuun. Lu ne Yàlla wax na ko. Inna alladina kafaru min ahli alkitaabi walmushrikin fi naari jahannam xaalidina fiha ulaika hum charru albariya. Inna alladina amanu wa amilu alsalihat ulaika hum xayru albariya jazaauhum inda rabbihim jannatin adnin tajri min taxtiha al anhaar. Tudd na fu ne aljanna ak safara, mais lu tax Rabia di ñëw contesté loolu, wax sunu borom ni ko bu ma sañoon doo tudd nii safara, doo tudd aussi nii aljanna, mais da nga wonoon wutal ñu rek benn troisième voie boo xam ni safara du ca nekk dara, aljanna du ca nekk dara, mais yow rek yaa cay nekk. Mais il faut faire attention. Soxna su fi dem ma nga ca bàmmeel ya, mook ñamu fa fekk. Moom laa dégg mu wax benn baat, mu ni ma Moustapha, ma ni ko mu ni ma xol bu sedd doy na ñaan, waaye xol bu tàng it doy na ñaan. Waaw, bu ñu wutee troisième voie ba noppi rek pour fekk fa Yàlla, Yàlla it da ngeen defe ni du am xol bu sedd. Dana am xol bu sedd, te xolam bu sedd doy na ñaan.
Da ngeen defe ni Yàlla du am xol bu tàng. Yàlla dina am xol bu tàng, te xol bu tàngam aussi doy na ñaan. Loolu tax Busiri wax lu garaaw. Waaw, te mooy walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi ida alkarimu taxalla bismi muntaqimi. La ilaha illa Allah. Mu ne kenn ku ne na nga bàyyi xel ni bisa nga ca ëllëg, sunu boroom dina dindi kasketu karimam, sol kasketu muntaqimam. Wala mu nekk le Dieu protecteur, day wëlbati ko nekk le Dieu vengeur. Boo xam ni nag bu ko neexee mu dindi casquette Dieu protecteur am, nekk Dieu vengeur. Booy war a dajeek moom, da ngay waajal sa bopp. Waaye gis nga borom Busiri mu ne waaye fa Yàlla dindee casquette bële di sol bii, lu mu xat-xat-xat, lu mu xat-xat-xat, baaxu yonent bi xaj na fa. Mu ne yonent bi kon nag bis ba muy xate, yaataaleel ma ci sa biir laf. Waaw, looloo tax lu ne dafa am nuñ koy liggéeyee. Yàlla.
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.